Man la Mouhamed Thiam, président association Jàmm ji de Bandandar. Ñu nekkoon fii tey ci suñu programme mu 77 de Bandandar, nekk quatrième édition. Programme bi nag 2 jours la, chaque année lañ koy organiser. Bi moo nekk quatrième édition bi, tey nekk la 28. Bandandar nag village la, mu ngi bokk ci commune Djilor, département Foundiougne, région de Fatick, région wu président de la République Macky Sall. Voilà, Bandandar village la. Ñun jeunes yi ñu nekk ci dëkk bi te ñu gëm ne tamit dëkk bu dox wala mu avancé, ay ndawam ñoom ñoo ko avancé, ñoo ko développé. Si biir loolu nag, association bi yàgg na bu ñu ko fondé depuis 2004, mais par la suite bu mu ñëwee ba tegu samay loxo, ñu xalaat ci ne war nañ pourtant ay jeunes fu ñu dajaloo war nañ mën a def loo xamante ni lu important lay nekk. Si lañ xalaat nag war nañ mun di setal dëkk bi, parce que tamit dëkk bi après nawet bi day tilim, comme village la, ñax mi day bëri ci mbedd yi ba yu mbedd yu bëri du génn, nit ñi dañ fay bëgg a aw, imaam buy bëgg a dem si jàkkaam wala juma dañuy am difficulté pour dem fa. Ñu ne ñun ndaw ñi nag loolu waruñ ko seetaan, ne ñu profité ñu defar loolu. Depuis ñu débuté ko nag ba léegi, Yàlla mi ngi ñu siy dimbale. Instant bi ñu ngi nekk suñu quatrième édition. Voilà, loolu daal moo nekkoon suñu mbir. Waaw, mun naa ne bii mooy quatrième édition. 3 années yu passé yëpp amul woon benn jàppale ci benn autorité. Ñun ñoo doon dem ak suñu propre moyen ak doomu dëkk bi nga xamante ni ñu ngi ñuy jàppale ci côté social. ASC bi moo doon jël ci keesam di investir, doomu dëkk bi jàppale leen ci social. Parce que boo gisee loolu noonu tamit, programme bi 2 jours lay nekk, te 2 jours yëpp yendu lay nekk ba ngoon, te ci biir loolu day am ay añ, day am ay lii. Ñun dañ ci di soxla ku ñuy jàppale, mais nag dinañ ko doon yëgal suñu autorité, mais mosuñu ci wuyu si. Bu ren bi daal di quatrième édition lañ ñu jàppale si ay quelques matériels pour set setal, ay quelques rek, taxu ko sax bëri, mais côté financièrement moom ASC bi moo koy def ak doomu dëkk bi. Su ñu nee 77 de Bandandar mu nekk set setal, parce que ñu xam ne ay jeunes yuy xalaat tamit ñoo xalaat loolu, ndonte ci village la ñu dëkk, mais xalaat nañ lu nga xamante ni sax ñun ñoo ko njëkk a xalaat son excellence président de la République. Ñu ngi jégalu ndax ci kàddu boobu, waaye ñun 2018 la ñu annoncé suñu programme di ko def. Yaakaar naa président après si la gis lu mel noonu fu nekk, bëgg tamit set ci dëkkam, ba tax na moom it mu déclenché loolu mooy Sénégal zéro déchet. Kon ñun suñu lancement ci président de la République moom yomb na, yaakaar naa sa jarul wax. Comme moom lu mu oote rek, ñun dañuy wax ne jiitu woon nañ ko si. Kon nag bëgg nañ ku ñu jàppale suñu dëkk bi ba niñ xalaat bëgg mu mel ko, moom son excellence président de la République ak ay gouvernement am ñu ñëw jàppale ñu ci loolu ba ñu mën a réussir liñ bëgg ci village bi.